Asalaamaaleykum, Pape Cissé Mbaye ak Ndokh TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi dalal tey Tafsir Alsane Mbaye, Pape Alsane, di doom ci Alhaji Mbaye Donde Mbaye. Pape, tey buñ la doon laaj tey ziar mooy lan, lan nga ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di delloo ziar comme nin ko miine ci làmmiñ yi. Xam naa nag tey li nga ma laaj ci baatu ziar, dañ koy définir ci lu gàtt rek, waaye damay jël nag ci bindu kenn ki waral ziar bi, bindu ay njabootam, muy Serigne Mansour Sy borom daara ji. Dafa bind mu ni Serigne Babacar Sy: man zaarahu qadra xalbi shaati min zamanin yafuz bihi ma nawa. Nan yem rek ci sadru bayt bi ci foofu. Daf ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu ni fi sàmm bi di ratte gàttam, di jël meew, moo xam day maye, moo xam day ñaan, moo xam day jaay, moo xam day naan. Mu ni distance boobu ak diggante boobu, mu ni fi ngay ratte gàtt, nit wax na fi sëñ Babacar Sy soxla bu àdduna, mu faj ko fi.
Mu faj ko fi.
Waaw këñ. Baatu ziyaar nag mooy nemmeeku. Kii nemmeeku mbokkam, kii nemmeeku sëriñam, kii nemmeeku njabootam, kii nemmeeku ay waajuram, kii nemmeeku ay xaritam, yépp mu ngi ci baatu ziyaar. Baatu ziyaar nag ci bés bii, ci dëkk bii, ki tax ñu def ko mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moom lañ ko fi njëkk a def. Ban ko koy defal, man sama waajur ca la ganee àdduna, muy 1930.
1930.
Daayira bi ko njëkk a defal ñu ngi jóge woon Dakar, Baye Abdou Koña Sall, muy daayiratul kiram, ñoo ko indi. Rii bii ñu taxaw nag, moom fi lan daan jaar. Man bi may ndaw yàgg naa taxaw fii, mag ñi yor seen kurus di wàññi ay per ci ay façon oto. Boobu car rapide yu ñu daan wax noonu ni moo amoon, ak beneen car bu ñu daan wax tey jii nii moom la ñuy wax Njaga Njaay. Am na ay kaaru Sotrac. Mag ñi dañ ko daan wàññi radiyallahu taala anhu. Ku mel ni ki Baye Galo Mbeng, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Dañ daan wax naan ziyaaru ren bi nangami kaar ñëw na. Ñu dem ba ci yàgg ñun naan ziyaar bi nangami daayira ñëw na. Ñu dem ba léegi nag ziyaar bi dan naan ay milliers de personnes ñoom ñooy ñëw. Ren nag dafa tombeek rue bi, heure bii da daan fekk convoi bi, heure bii la fi daan jaar net. Buñ musaana ñëw nag, ci mag ñi ñu nettali neen sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan toog ak ay frère am, ñoom Baye Alaaji Mansour radiyallahu taala anhum, ñoom maam Alaaji Abdou. Ñu ni buñ toogee défilé bi di am, maanaam convoi bi jaar, buñ jaaree, buñ paree mu waxtaan ak ñoom. Bu waxtaanee ak ñoom ba pare, dégg naa da daan wax ni bu fi kenn génn te ñamoo sama daqaar ji.
Te ñamoo sama daqaar ji.
Waaw, loolu moo sabab sax ci ziar général ñuy togg ay ñam.
Ñuy togg ay ñam.
Waaye baatu ziar nag, bu nu koy wax, wax dëgg Yàlla, li tax li ci indi général mooy daayira yi ñoom ñoo daan def, dañ daan tacale, dañ daan tase centenaire. Am na suñ benn ami d'enfance bu ñuy wax Mbay Babacar Guèye, daal yi ma sol sax moo fi daanu leer ba jox ma ko. Moom seen buntu kër la convoi bi daan daje. Bu ñëwee Caaroy, jël waa Caaroy, ñëw jam ñaajo, jëm jam ñaajo, ñëw ba Thiès, jël fédération daayiraw Thiès, président Pouy jiite ko ak ñoom Baye Ibrahima Samb. Bu ñëwee ba Njaxate nag, Njaxate Njaasaan, fa la ñuy dajaloon ñoom ñëpp. Motaaru Tiwaawoon génn ànd ak préfet, ñu ànd ak gouverneur u Thiès, ñu def convoi jaar ci rue bii. Ma wax nag lu rafet. Gis nga rue bii, buñ fi daan jaar, waa kër maam Cheikh Marouba Gueye ñoo leen daan kar fële ci corniche bi. Fi ñu daan wax naa mooy frontière u tey, fa la tooli sëñ Babacar Sy. Dinaa indi sax benn historique, mooy gis nga rue bi moom lañ duppee Serigne Babacar Sy, ndax rue bi dafa jóge ci ay toolam yu ñuy wax jàmm gën, romb kër Cheikh Marouba Gueye. Maam Cheikh Marouba Gueye moomu mu xaddamu maam borom Touba la woon. Bu ziyaar bi amoon, waa këram ñoo daan génn taxaw ci kaw rue bi di may ndox, ndox mun jëlee Simon Bawol, muy teen bi ñu tabaxee jumaam, ak beneen teen bu ñuy wax Sam-Sam. Fa lan daan roote ndox yi. Waa kër Cheikh Marouba Gueye koj convoi bi fii di leen may ndox. Loolu image bu rafet la. Moo tax tey yoon wii ñu tuddee ko ale sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Kon ñu ngi ci dëkkam, ñu ngi ci quartier am, ñu ngi ci yoonam, ñu ngi ci këram. Kon yaakaar naa ni ziar bi jàmm rek kay am. Xam naa ñu dellu ñun tamit ziar, ñu ziar suñ maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Jël ziar bi nag teg ko ci kin ko njëkk a duppee ci dereti ñi sant si. Tey moo fi nekk xalifa, muy sëñ Babacar Sy Mansour. Moom lañ ko njëkk a duppee ci ñi sant si. Dafa kontaanoon ci tur woowu sax moom ba ni day jox maam Alaaji Mansour njukkal, daan ni comme que daf maa tudde taawam, ku may yaakaarati am la, boo amee sa taaw nag mu ko tuddeel. Kon ñu ngi koy ziar moom Serigne Babacar Sy Mansour. Di ziar nag képp ku tudd sëñ Babacar rek, maa ngi lay ziar. Man sama répertoire bu bis bi jotee damay commencé ci sama xalifa papa, muy xalifa Mbay. Moom lañ ko xamee fii ci dëkk bi. Moom laay njëkk a woo. Ku tudd sëñ Babacar te ma xam la rek dinaa la woo. Maa ngi ziar tamit sëñ Babacar Sy bu bàyyi Alaaji Moodu Mbay ca Dakar. Ni may waxanteeg yéen nii moo ma doon woo téléphone. Moom tamit maa ngi koy ziar, borom Salama voyage. Di ziar Babacar yëpp. Xam naa dafa gàtt te xat, waaye waxtaan historique gu ziar général loolu laay tëjee ñaan rek. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.